Mbokk internet yi, salaamualeykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñëw nañ ci seen émission bii di Sama Cas. Sama Cas nag, fii la cas bu ne di traité woo. Mu nekk ay nit yoo xamante ni souvent jafe-jafe la ñuy am, bëgg ku leen jàppale ci xalaat. Bala ñoo sori rek, dañuy déglu suñu premier cas bi, ñëwaat waxtaanee ko. Ñu déglu ko.
Man nag, benn homme marié lay jénnal. Def nañ 5 ans de relation. Si biir 5 ans de relation yi, waa ji mësta kaf benn ma tey dama lay takk. Saa yu ma ko waxee ni ko waa yow diw, kañ nga may takk? Mu ni waa baax na, dégg naa la, jàpp ñàmburam, wala des fois mu merci. Te dama am impression que ni waa ji benn objet sexuel am la ma jàppee. Maanaam su amee désir, damay woo nañ tase place tel, damay ñëw sax. Buñ tasee, bu ma solee tey jii nuisette bi, mu ni ma bëgguma couleur bi, couleur tel laa bëgg. Dama dem ba comme si que benn femme mariée laa. Dama am sama arsenal ay nuisette, ay fer, affaire yooyu, tellement que juste que dama ko bëgg di ko satisfaire. Mais waa ji waxul waxu mariage, te jox naa ko sama bopp, xas na ma ba xam. Te ins bi magum jëmb laa, am naa plus de 30 ans, toll naa ci néegu sëy. Semaine passée dama ko seetlu ni ko diw, boo xëyee ñu la takk nañ ma, bum la bett. Mais waa ji ba léegi réagirul si koo xam ne nga ne bëgg nga ko si biir 5 ans yi. Ma tey jii nag dafa mel ni li ma nekkee teyuma ko, ndax même su fekkee sax waa ji des fois du ñëw si man, man maa koy woo, foo nekk dama la namm. Dama dem ba dama mel ni dama accroché moom. Ma bëggoon nga publier ma ko en anonymat, ku ma si mën a jàppale ba ma waa ji takk ma, wala tey jii nu ma mën a def tey jii ba nekk soxnaam, ndax soxla naa ko, ndax xas naa ko ba jox sama bopp, xam na ma ba pare, te xam naa ni beneen góor dootuma jariñooti.
Dégg ngeen ni mu ko waxee. Xam naa nag daw na yaram, reetaan lu na, waaye itam yërëmtulu na, ndax li Olof Njaay di naan, lépp loo gisee nattu la. Waaye nag moom na xam ni fu lay jaay Dakar, ndax itam nit ki, surtout nag boo nekkee jigéen, dafa am noo xamante ni da nga ko war a mel. Man avant tout nag dama lay blâmer, wax dëgg fa Yàlla, donte nag da nga bëgg a laaj conseil, mais dañ lay blâmer ba pare soog laa maanaam dimbali ci ay conseil, ndax dañu naan jigéen trésor la. Waaw, am na loo xamante ne nag boo xasee ba yombal ko nit ñi rek, kenn dootu la maanaam jox cër, kenn dootu la faale. Moom nag li ko sonal nag moo di peut-être bëgg na, waaw, bëgg na waa ji trop, ndax boo déggee ni mu waxee, ndax nee na moom sax nee na yenn saay moom mooy laaj waa ji foo nekk ngir mu fekki ko. Xam nga ñaar ñu miinante maanaam ba sekk lu bëree bëri, pour kenn bàyyi sa morom du yomb. Mën ngeen xuloo, mën ngeen rayante, mën ngeen saagante ndey, mais bu ku nekk toogee wéet fàttaliku li mu doon dund ak moroomam, ah, kooku faa mu dem. Waaye nag nee na pour ñu dimbali ko. Waaye nag gis nga jigéen ful la yaa ko jox sa bopp. Comme que rek dem nga bay confier wu ci nit ñi rek, pour man na nga am fulla, toog jàkkaarloog moom, wax ak moom li nga xamante ni moo mën a nekk. Soit na la takk, waaw, bu dee bëgg na la, na la takk, wala maanaam nga won ko kat lii kanam bi ma la doon won soppi naa ko. Bu dee bëgg na laa takk, mais na la takk yaa xayti. Bu dee nag wóor na leen que kii nag, comme ni nga ko waxee, objet sexuel la la doyee, mais bàyyi ko wuti keneen, ndax il n'est pas trop tard pour nga baax. Nit ki mën nga bon, nekk ci yoon bu bon, mais bis boo sentir ni kere da nga bëgg a baax, kon foofu Yàlla ñëw na pour dimbali la. Léegi nag nee nga moom sax danaan dem naan la solal nuisette nangam ak nangam, loolu lépp yaa ko yombal. Mais au début, même bu dee pour la première fois bi ngeen àndee, erreur mën na kee dugg, sentiment mën na koo yee, seetaane jey leen. Mais maanaam pour man ci njëlbéen ba nga waroon xam ni kat kii daf lay fowee. Waaye nga dem 5 ans, mais 5 ans yooyu dafa bëri. Kon itam yéen ñi nga xamante ni rek yéenay topp cas bii nii, mën ngeen ko cee dimbali ci ay conseils, naka lay def bu ko maanaam bu dee waa ji takk ko itam, naka la war a def ba nekkaat ci yoon boo xamante ni kat dafay tegu ci yoon bu baax. Ndax xam nga góor moom bu la xasee xam jeex na. Waaw, amaana sax même bu dul kii itam mën na gisanteeg beneen góor, kooku tamit jàppee ko noonu. Au fur et à mesure muy dem, mën na dem sax ba dugg ci yoo xamante ni baaxul woon. Kon cas baa ngoog, am ngeen ci xalaat, ku ci am maanaam conseil rek mu ngeen ko ci dimbali, tout en sachant que nag ñu dimbali ko rek, ndax itam ndimbal la soxla. Ndax bu ngeen déggee ni mu waxee rek moo di maanaam bëgg ko jàppale, moo tax mu def audio bii nii, daal di koy partager ak ñun ngir ñu mën koo dimbali. Ñu jàll ci beneen cas bi.
Bal réel lañ dóor booy bi, te policier bi ko dóor bal bi dafa tiim booy bi. Policier bi, billaahi wallaahi, xamul kim rey sax.
Jirim la rey, jirim ku amul yaay, amul papa, ñàkk yaay 2017, 2018, jour anniversaire lu yaayam bi ñu war a ñaanalee yaayam la papaam génn àdduna. Ñoom ñaar at lan rawante, papaam ak yaayam. 2019, 2020, 21, 22, 23, 24 ñu rey ko. Te ki ko dóor bal daf ko tiim, ndax bi mu ko dóoree bal bi dafa fël. Bi bal bi fëlee, booy bi dafa doon góor Yàlla, doon nit koo xam te ni ku Yàlla nar a dimbali rek. Yàlla suturaal na ko si bépp côté, ndax dafa amoon sutura. Moom si li wàllu commerce bi ñuy liggéey sax, moom du bëggal ku toroxal nit, du bëgg ku yuuxu nit. Lépp danaa la def ko si dal ak tee. Moo tax deewul si publiquement bi. Bi muy dee, dox na dox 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 ba gars yi fob ko mu ñàkk. Booy xool vidéo bi, tànk bi dem na ba benn essence sidi bi bàyyi na, moom mënatul dox. Gars yi boot ko ba pare. Bi ñu ko bootee pour jël taxi, oto bu ñu ëpp ñu bañ, policiers yi taxaw xëbal booy. Léegi magam bu mu bokkal ndey ak baay, maam daam si la ñëwee taxaw ni dañuy ut oto, bu leen neexee ngeen dóor ñu, man ma dee, mais dañuy gaare oto. Si lan amee oto, benn taxi bu moo te def nañ fa 15 minutes, 20 minutes. Booy bu teeloon hôpital mën na mucc.
Ci biñ ko dóoree bal bi ba pare.
Biñ ko dóoree bal bi, defaa na fa ay 20 minutes, amuñu oto. Ba pare bi ñu demee ba principal, après mu doon loo xam te ni.
Oh seytaan, ndeysaan, daw na yaram. Sénégal moom, yaakaar naa léegi bu ñu demee ba saa yu yëngu-yëngal amee, ñu gis maanaam ay nit yu ñuy faat, nga xam ni yaram daw na. Ndax dafa am benn mag mu baax muy Alaaji Abdu, yaakaar naa am na benn waxam bu siiw boo xamante ni dañ koy dégg, mu naan àdduna du kër, àdduna du kër. Seen doole gi leen jox, maanaam seen doole gi leen Yàlla jox, bu mu tax ngeen di wut ay ngàndaay di ko xeexee ak nit ñi. Loolu rek la ñuy fàttali nit ñi, ndax tey jii gis nga askan wu ne sañ na révolté wu, waaye itam ña nga xamante ni itam ñoom ñoo maanaam yëlif askan boobu itam, il faut ñu am yërmande, ndax bakkan dafa foor. Waaw, te nag gis nga ki rey ëllëg dina ko layoo ak boroomam. Waaw, ndax li Yàlla waxoon naan man qatala nafsan mutaamidan fa jazaauhu jahannama. Waaw, waaye itam képp ku rey benn bakkan det, kooku maanaam safara la jëm. Waaye itam képp ku rey benn bakkan, mu ngi mel ni àdduna yépp nga rey. Ndax boo déggee kii ni mu waxee, dafa xaw a yërëmtalu, ndax kaa bi nee na maanaam waa ji commerçant la boo xamante ni dafa amoon yërmande ci nit. Yaa ngi dégg, nit la comme itam maanaam dafa amoon sutura. Moo tax gis nga sax moom ni mu génnee àdduna, Yàlla daf ko suturaal. Waaye itam tey jii manifestation yi, xam nga moom dóor nañ ko bal déjà, dóor nañ ko bal. Léegi ñi ko dóor bal wala itam kon est-ce que mënul woon am tey jii service de sécurité, maanaam de secours yoo xam ne tey jii kat bu ay manifestation amee dañuy jege lu mel ni ay sapeur, jege alentour yooyu noonu, bu maanaam blessure amee ñu ñëw jël ñoom ñu évacuer leen? Ndax sagam ay guerre la ñuy gis, maanaam waa maanaam mën nañoo wax sapeur pompier, waa croix rouge, ñëppay ñëw assister ña nga xamante ni kat ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Kon donc yaakaar naa même bu dee erreur am na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, yaa ngi dégg, bu ngeen gisee nit blessé wu, au moins ñi koy dimbali ngeen bàyyi leen ñu dem. Ndax gis nga frère bi ni mu def, ndax dafa ni bu ngeen ma reyee sax ma jël, waaye sama frère dinaa ko jël yóbbu ko hôpital. Ndax instant boobu du moom moo doon wax, mais quand même xol moo doon wax. Kon donc yaakaar naa itam fii occasion la pour ñu gën a sensibiliser. Waaw, ndax cas bi dafa xaw a daw yaram un peu, waaye nag dafa bëri li nga xamante ne daf koy jàngale. Occasion la pour ñu sensibiliser askan wi. Gis nga nit ki mën nga xeex, mais xeex boo xam ne tey jii kat sa bakkan bu ci rotee yaay perte itam jaru ko. Ndax récemment on a vu des leaders politiques am ne tey jii kat de bàyyi nañ fi maanaam tension politique bi am ci réew mi, dem ci yeneen mbir yoo xamante ni fàtte nañ sax am na fii ñoo xamante ni rey nañ leen. Kon donc li muy jàngale moo di ñi fi dee ci ay xeex seen bopp rek lañ ko def. Ndax boo deewee 2 fan lañ lay wax ci rajo yi, jeex na, yow nga tëdd tëraay boo xamante ni xamoo ko kañ ngay jugaat. Waaye itam ña nga xamante ni tamit kat ñoom ñoo yor ay armes, yaa ngi dégg, nañu protéger askan wi, waaye itam bu ñu leen xoqatal ba di leen di rey. Kon bu ko defee rek ñu dem ci troisième cas bi ci suñu émission Sama Cas. Ñu déglu troisième cas bi.
Li ma fàttali ko pour viol bi, bi ma amee 10 ans, Premier jour bi ma woowee, daf ne ma ndoxu siti nga may génne. Mu génnee taxawal ko, ni ma danga jël sa loxo nga teg ko ci di ko xëcc, mel ni comme booy ratt nag nu muy def. Ma jël sama loxo di ko def noonu. Après mun ma su ma ko dugalul sa ginnaaw, siti bi du mën a génn. Ma daal di sëgg, mu jël dugal ko sama diggante ñax, mu bàyyi ma daal di jël benn morso fompal ma samay, daal di fompoo, daal di ma demal. Léegi yeneen jour yi ci des yëpp daf ma doon woo, day taxaw si buntu néeg bi lay woo, woowam bu baax boo xam ne woote bi ñëpp koy dégg. Bu may woo du laaxatu, ñëpp koy dégg. Su ma woowee ma ñëw, bu ma ñëwee mu teg ma ci lal bi, daal di commencé jël loxoom, mu daal may tëral si lal bi. Mais su ma tëralee si lal bi ba tëdd sama kaw, man damay def sama kanam. À chaque fois su ma tëralee si lal bi, day sëy ak man carrément, mel ni comme moom jabaram la yore. Noonu la ma doon def chaque jour, daf ma doon woo. Bi may am 12 ans noonu la ma doon def, day nàmp samay ween, teg ma si lal bi di ma ruux, daal di jël làmmiñam dugal ko si sama biir gémmiñ, mu daal di may tëral si lal bi di ma tëddee. À chaque fois noonu la ma doon def, di ma tëddee chaque jour, te ñemewu ma koo wax ndax aw ma fitu wax ko kenn, parce que sama yaay day xëy di liggéey. Su ma woowee, man ak moom kese ñooy nekk si néeg bi. Su ma defee li may def ba pare, mënuma demal. Su ma génnee, damay dem sama benn néeg tànt bu ñu dendaloon, foofu laay dem tëdd. Sama heure jàngi bu jotee ma dem jàngi. Jàngi moo may génnee jàngi, su ma wàccee ñëwaat ci kër gi.
Man moom yàgg naa dégg lu ne, wax dëgg fa Yàlla, mais bii moom wax pour man nit, waxuma la sax maanaam mala, waxuma la sax nit, waaye mala sax léegi seexlu na di maanaam def yenn jëf yi ci koo xamante ni moom la bokkal direct. Gis nga, am na mala yoo xamante ni ñoom bu ñu takkee seen bët ñu sëy ak seen yaay, mbaa ñu xam ni kii seen direct la, après sax mën nañoo xaru, waxuma la ak nit. Ndax boo déggee kii ni mu waxee, mooy wane ni ki ko jur, mu jéggal ma ci kàddu yi, du nit. Ndax sa doom nga xamante ni yaa ko jur, yaa ko ngénte, yaa ko yar, yaa ngi dégg, ba maanaam mu am ay 10 ans, 12 ans, nga xamante ni fa la war a maanaam mën a amee assistance ci ay waajuram toppatoo ko, yow ngay bàyyam war koo jàppale, amul looy def lu dul di ko sàkku. Mbokk yi, jot na ñu yeew, jot na suñu yaram di daw un peu. Pour man nag, gis nga yenn yi du nit ku lucide moo koy def. Waaye itam xale boobu, est-ce que am na li ñuy wax naan maanaam moo di toppatoo ci waajuram bu jigéen? Gis nga jigéen, sa doom bu jigéen, xataa sa maanaam jëkkër, bul ko ci wóolu à 100%. Ndax moom nee na yaayam day xëy di liggéey, mais liggéey liggéey sa avenir doom ci la bokk. Liggéey liggéey, maanaam sa doom da nga koo war a saytu, xool ci li mu nekk, surtout am na âge yi muy toll, il faut ngay waxtaan ak moom, sinon àdduna daf koy sànk, àdduna daf koy sànk. Kon yow mi nga xamante ni yaa dund lii, damay laaj: est-ce que sa yaay maanaam mu ngi doon waxtaan ak yow, wala itam bi nga xamante ni commencé ngaa gis ni que sa papa mu ngay def yenn nii, est-ce que sa yaay sentiroon na ni que kat am na ay comportement yoo xamante ni yaa ngi ko doon amal? Ndax pour man dëgg la, sa papa def na la ko, mais lan moo tax jéemoo, xam nga rek, waxtaan ak sa papa pour maanaam waxtaan ak sa yaay pour ne ko kat su ma génnee sama papa nii la may def? Boo ko defee sa yaay moom jigéen la, waaye itam am na yoo xamante ni loo doon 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 ndaw waroo koo denc sa biir xol. Ndax tey jii itam am na loo xamante ne bu yàggee mën na la dugal ci yeneen mbir. Waaw, amaana lii bi nga ko dundee yàgg na, donte sax yaa ngi ci yoon bu baax, mais am na ñu doon doon fii la ñuy jaaree nekk ci beneen yoon boo xamante ni du neex Yàlla. De un, di nga yàq sa àdduna, de deux itam sa diggante ak sa borom dina dem ba ñaaw. Kon donc pour man lii leçon la pour yaay yi nga xamante ni dañuy xëy di liggéey, dañuy xëy di liggéey. Saa yoo wàccee, sa doom bu jigéen fexe koo woo: naka tey kër gi, sa papa anamu, lu ngeen waxtaan te yéen ñaar, pour jéem a creuser, xool est-ce que sa doom amul loo xamante ni xew na sa ginnaaw. Wala itam gis nga loolu moo tax dañuy naan kër doom ak baay lu ñu am affinité affinité war ñoo tëdd ci benn lal, ñaar ñu bokk ndey ak baay war ñoo tëdd ci benn lal, yaay ak doom war ñoo tëdd ci benn lal, doom bu góor ak yaayam. Ndax yooyu yëpp maanaam après mën na jur yoo xamante ni kenn xamul fan lay mujj. Xam nga ni kii ni mu ko waxee, papam di ko sexloo awraam, yaa ngi dégg, di ko téeloo awraam, xam nga, ak yeneen ak yeneen yooyu.
Il faut itam ñu maanaam xam ni du yëfu nit. Kon donc bu dee sa papa mu ngi dund itam, bu dee sa papa mu ngi dund, wax dëgg fa Yàlla, demal nga waxtaan ak moom, nga ne ko kat yàqal na la sa àdduna. Bu dee mën nga koo jéggal, nga jéggal ko. Bu dee dem mënoo koo jéggal tamit, mën nga ko porter plainte, ndax sa papa la. Waaw, sa papa la de, wax dëgg fa Yàlla. Mais maanaam boo xamee ne itam mënoo koo jéggal, fii réewum Sénégal la, am na yoo xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla, lu mu doon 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 sa baay, waroo ko permettre, ndax maanaam sa yaram la. Yaa ngi dégg, yàqal na la loo xam ne tey jii kat ëllëg ci biir sa borom kër mën na la cee xeeb ba faaw, sa njaboot mën na cee sànku. Kon mu nekkoon cas boo xam ne itam xale bi loolu la wax. Ku ci am itam xalaat rek ba xam moom day porter plainte papam wala xam nga rek nu muy def daal ba teguwaat ci yoon boo xamante ni moom mooy yoon bu baax bi. Mbokk yi, cas bi ma nettali nii, maanaam bi ma leen di waaj a wax ni peut-être dañ ko bind nii rek mais amul audio. Dafa fële ca Liberté 5 la xewee, muy taalibe boo xamante ni taalibe bi dafa ñëw ci ku jigéen ki di ko maanaam yelewaan comme ni mu nekkee ci koñ bi rek. 16 ans la am. Cas bi barki démb rek, yàggul dara la am foofu ca Liberté 5. Mais moom bi mu ñëwee di yelewaan comme ni mu ko defee, romb benn xale bu jigéen, xam naa gis xale bu jigéen bi ak ni mu soloo, mu ne ko sarax ngir Yàlla. Xale bu jigéen ne ko saraxuma la. Moom taalibe bi xam naa ak ñu xale bu jigéen bi waxee, mu fexe daal ba wone benn jikko boo xamante ni bokkul ak jikkoy taalibe, ndax xale bi dafa jël loxoom rek daw langaamu ci dënnu xale bu jigéen bi, dugal loxoom ci weenu xale bu jigéen bi di ko làmbatu. Subitement rek xale bu jigéen bi daal di yuuxu, taalibe bi taxaw mel ni du moom di ko seetaan. Coow commencé am, coow commencé am ba waa koñ bi génn. Kii nag la frère xale bu jigéen bi daal di fippu, jël taalibe bi yóbbu ko maanaam police commissariat. Léegi nag bi mu ko yóbbee ci commissariat, xale bi ñu mettre ko en garde à vue ba ginnaaw 3 fan ñu daal di koy maanaam yóbbu ci procureur. Waaye loolu liñ ci jàngat moo di est-ce que taalibe boobu fi mu nekk maanaam yar nañ ko? Ndax taalibe boo xamante ni yaa ngi jàng alquran, yaa ngi jàng sa diine, yaa ngi xam li Yàlla wax, est-ce que sa sëriñ daara mu ngi la doon tàggat ci yar ak teggin? Kon donc itam loolu li ñu ciy jàngat moo di Sénégal, naka ngeen gisee situation bi nga xamante ni taalibe yi ñu ngi koy dund, taxaw nekk ci mbedd mi? Ndax am na ay bërëb yu baax yoo xamante ni taalibe yi ñu ngi fa, waaye itam nañ ko wax te dee am na ñoo xamante ni jamono bii nii taalibe yu bëree bëri liggéeyukaay xaalis la ñuy doyee. Ndax koo xamante ni bu yeewoo da nga koy sas mu andi la xaalis, kooku bu yàggee yaakaar naa mën na dugg ci yeneen ak yeneen lu dul làmbatu xale bu jigéen. Kon cas boobu itam mu ngi xewee ci Liberté 5 ci semaine bii nii. Ñu bàyyi leen yéen itam ngeen joxe seen xalaat, ana ban taxawaay lañu war a def ci pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taalibe yi. Mbokk yi, ñu tëjee ko rek ak Thiès, ndax ku ne xam na ni am na ñaari kilifa politique yoo xamante ni jamono bii seen diggante xaw naa ñagas, ndax kenn ki di maître Ousmane Diagne di maire Thiès Est, moom li mu maanaam li mu wax moo di dafa am ku ñuy naan Mouhamed Lamine Massaly, dafa jël arme génne ko ci manifestation yi, bëgg koo jëmale ci ay xale. Waaw, moom Ousmane Diagne nag li mu xam ne moo di loolu du yoon ci jamono boo xam ni ñu ngi faat ay bakkan ci manifestation yi. Nekk leader ci parti au pouvoir nag warul tax moomee Massaly di génne arme. Waral nag porté na ko plainte démb ci tribunal ba. Après rek xam naa ñu xool fan la mbir mi di mujjee. Waaye ci saa si rek moom itam Massaly daal dinay tontu, nee na moom du bàyyi benn yoon, du bàyyi benn yoon ci maanaam ay xale yoo xamante ni sax dafa tuumaal Maître Diagne ne moom moo yebal xale yooyu noonu pour ñu daal di ñëw foofu daal di koy attaqué. Nee na nag moom pare na pour sàmm li nga xamante ni moom moo di këram, alalam ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di njabootam. Kon donc nee na daal li ko Ousmane Diagne def moo di soxoree teg bët tax mu daal di yëkkati yenn kàddu yoo xamante ni daf ko jëmale ci moom. Waaye nee na moom itam moom sax moo njëkk a porté plainte ki nga xamante ni moom moo di Maître Diagne pour diffamation. Kon donc mu nekk ñaari mbir yoo xamante ni itam Thiès fii la xewee ci manifestation yi. Kenn ki nee na waroo woon yor arme, keneen ki itam nee na man damay préserver li nga xamante ni moom moo di sama alal. Mbokk yi, lii mooy sama cas. Sama cas daal Ñi la nar a àndee ak yéen chaque jour ci cas yoo xamante ni ci yéen lay jóge ñëw ci ñun, ñu dégloondoo ko, waxtaanee ko, waaye itam internet yi joxe ci seen xalaat. Ku ci am cas rek mën nga ko joxe ci numéro boobu noonu, dinañ leen ko suggérer incha Allah ci commentaire yi. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen chaque jour ci cas yi, bu ko defee muy fajoo fii. Merci beaucoup à Jabel mi nga xamante ni moom moo nekkoon ci technique bi. Mbokk yi, ba suba ak jàmm ci seen émission Sama Cas. Jërë ngeen jëf.